Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Réew mi tey dama bëgg ngeen dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol. Tey dama jàng ci àdduna lu doy waar. Tey dama jàngee ci àdduna benn xeetu jàngat boo xam ni dina may arrivé sax may jàng ci àdduna, waaye tey da cee raw. Tey dama demoon seeti sama xarit Lat Diop. Tey dama demoon seeti ko fi mu nekk. Yàlla na ko fa Yàlla jëlee gaaw, barke Seydina Muhammad. Ma dem fekk fa sëñ Bada. Sëñ Bada mi nga xam ni tey moo nekkoon ci TikTok bi di wax. Te sëñ Bada, jour bi ñu jàppee Lat Diop, amaana moom moo doon def, moo njëkk a def vidéo di saaga Lat Diop, ba saaga waale ma ci man ne sëñ ne Lat Diop dañ ko war a tëj ba damm caabi ji sànni ko géej. Vidéo yaa ngi fi, di ko jiiñ waxu wax ju ne, di ko wax lu ne, naan dañ ko war a tëj, di ko yéene kaso, di yéene ñu jàpp ko. Léegi sëñ Bada moomu laa dem tey di seeti Lat Diop, fekk ko fa. Te li gën a garaaw, li gën a garaaw, moom ak Lat Diop ñoo bokk benn aleya bu ñu nekk, dañuy rombante. Sëriñ Bada tey maanaam bi ma ko gisee dama delloowaat sama xel ci Yàlla, xam ne nit kenn du ko yéene lu ñaaw, nit kenn du ko yéene lu bon, te nit kenn du ko yéene safaan ba, ndax Yàlla gëmmul nelawul, te lu yéene doomu aadama fii ba àdduna di tukki dina la teg lu ko raw. Te amaana man mii nga xam ni tey doon na ma saagawaale sax, di ma ci boole naan ma Lat Diop ay ñoom buuseeg yooyu di saaga. Tey amaana am na yu bari yoo xam ni man mii maa ko ko seereel, ndax man mii maa ko jënd bàyyil ko ko fa pour ñu jox ko ko, ndax loolu la ma ni moom loolu la soxla. Te amaana Lat Diop mi nga xam ni moom laa doon seeti, seeti yu ma woon sëñ Bada de. Lat Diop mi ma doon seeti sax, loolu nga xam ni lijjantil naa ko sëñ Bada jox ko ko, Lat Diop soxlawul loolu. Te ki mu doon saaga tey di ko booleeg Lat Diop, kooku moo ñëw dimbali ko jox ko ko, bàyyil ko ko fa. Kon àdduna jar na di bàyyi xel bu baax a baax a baax, di xool lu ñuy wax, di xool li ñuy yéene doomu aadama, di xool nu ñuy jëfee, parce que àdduna amul solo. Sëñ Bada nag Yàlla na la fa Yàlla génne jàmm ci barke Seydina Muhammad ak mbooloo mu jullit bu fa nekk.
Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal. Léegi dama bëgg ngeen digloo ma seen xel bu baax a baax a baax a baax, ngeen diglu ma bu baax a baax a baax. Ki nga xam ne mooy Lat Diop di benn waay boo xam ne fële la dëkkoon ci Géejawaay. Dafa am ay jamono ñu am benn politicien boo xam ne dafa ñëw xàll yoonam di doxal. État bi fi nekkoon lam doon doxal arrangé wu leen, ñu di ko jaay doole, di ko jaay doole ba jàpp ko ni ko ràpp ci kaso bi. Léegi biñ jàppee waa ji ne ko ràpp ci kaso bi, léegi waa ji nga xam ne moom mooy Lat Diop daal di taxaw, daal di dagg saaga jëmale ci waa jooju. Léegi daal ne dañoo waroon a nangam, waaw, daal ne nangam sa, daal di wax lu ko neex daal, maanaam saaga waa ji. Fekk boobu waa ji mu ngi ci ay xat-xat, waaw, yéenewu ko jàmm, yéenewu ko mu génn ci xat-xat yi, waaye daf ko daggal saaga fa mu gën a ñaawee, maanaam daal di wone mbégteem ci jàpp gañ ko jàppoon. Léegi jamono di dox ba mu yàgg, waa ji nga xam ne moom la doon saaga, Yàlla dogal na nu génn na ci kaso bi. Ba fi ñu toll nii may wax ak yow, Yàlla jox na ko ay ndombal tànk yu mag ci réew mi, waaye moom ma ko doon saaga nag jamono yii ñu toll moom moo nga ca kaso ba, nekk ci ay guddi yu bët setagul, nekk ci ay xat-xat yoo xam ne xamagul kañ lay jeex. Léegi bi loolu amee, am benn waay bu ñuy wax Serigne Bada, ci jamono yi nga xam ne nag jàpp nañ Lat Diop mi nga xam ne moom moo doon saaga ki ñuy woowe Ousmane Sonko, moom sëñ Bada tamit da doon saaga ki nga xam ne mooy Lat Diop ci ni ko Boucher Ketchup waxee. Ginnaaw ba loolu amee, moom sëñ Bada tamit ndog ndog dab ko moom it mu fekk ji Lat Diop moom doon saaga ci kaso bi. Léegi ba loolu amee, waa ji nga xam ne moom la ñuy woowee Boucher Ketchup nag, nga xam ne nee na doomu ndey Lat Diop la, moom lay jàppale, moom la àndal, daal di taal téléphone am, fas yéene def vidéo ne dafay jéem a yedd wala day jox ay leçon de morale askanu Sénégal. Leçon de morale yi nag bi mu koy joxe dafa waroon a commencer fa film ba tàmbalee pour bu egsee ci fin bi affaire bi mën a am sens, parce que nag sénégalais yi ñu ngi ak seen téléphone, ñu ngi ak seeni connexion, ñu ngi gis liy xew ci réseaux sociaux yi. Mais dafa dagg film bi, da nga waroon a tàmbalee fa affaire ba tàmbalee.
Bu ko defee boo egsee ba ci Serigne Bada day am sens, mais da nga tëb action bi da nga ko tëb. Léegi nag ginnaaw da nga ko tëb, ñun dañuy dem commencé fa mu commencé. Commencement bi nag mooy nee nga Serigne Bada moo saaga Lat Diop, léegi nag yéene na ko lii, dañoo war a yéenente jàmm. Ok, d'accord. Léegi lan moo tax Lat Diop bi muy saaga Ousmane Sonko waxoo woon lii? Biñ jàppee Lat Diop, lan moo tax génnoo nga joxe même exemple ca kam doon saaga, te tey Yàlla teg na ko ci barab bu tawféexe muy liggéeyal réew mi, moom Lat Diop mu nga ca kaso ba. Lan moo tax bi Ousmane Sonko bi ko Lat Diop saaga waxoo? Wala ndeyu Lat Diop dafa gën way juru Ousmane Sonko? Question la. Leneen tamit am na fi ci ginnaawam, muy way juróomu góor génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yërëm mboolem képp ku faatu. Loolu sax du débat bi, mais voilà, benn kii la rek, benn affaire bu ndaw la, parce que voilà mooy loolu daal. Yéen xam ngeen fi ma bëgg a waxee, mais mooy loolu. Mais fi ma ko bëgg a indiwaat mooy da nga war a am courage. Yow Boucher, amal courage nga génn nga jox Lat Diop même leçon de morale bi nga xam ne moom nga jox Serigne Bada. Parce que Lat Diop li sëñ Bada def la def. Bu dee saaga dafa aay, Lat Diop saaga na. Bu dee tooñ dafa aay, Lat Diop tooñ na. Bu dee yéene nit kaso dafa aay, Lat Diop def na ko. Kon tey lépp looy waxal Serigne Bada rek mu ngi ci Lat Diop. Lenn mooy mën a am, Lat Diop sëñ Bada da koo fay borom, wala Yàlla moo ko fay borom, wala ak Ousmane Sonko moom doon saaga moo dal ci kawam, ndaxte lépp dafay tourné waat ci moom. Moom moo njëkk a saaga, moo njëkk a dem kaso. Kam doon saaga mu ngi ca premier ministre bi, mu ngi ca réew ma di doxal. Moom mi ko doon saaga mu nga ca kaso ba fi mu toll nii. Kon nag joxal leçon de morale bi sa waajooju te nga may ñu jàmm. Sa waay, demal nga jéem a góorgóorlu ji, taqale nga ba tijj sa nu mu tuddati sa restaurant, gëmal sa bopp nga nekk ci sa liggéey. Yow am nga ay cër, macha Allah, dara manqué wu la, yaa ngi liggéey. Da ngay gëm sa bopp nag sa waay, bàyyi di dungoro nit ñi. Sa waay, bàyyil dungoro bi. Lat Diop lam la mënaloon mënalatuloo ko. Sa waay, ñun xam nañ lépp nu mu demee. Coupe d'Afrique ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gars yi di leen xëcc fii, di woo fii, di yaa ma gën a xam. Ñun xam nañ lépp nu mu fa demee. Dama ne bàyyi leen seen caaxaan yii. Lat Diop la mënoon mënatu ko. Lat Diop doole jàmbar la doon xeexete, mooy doole askanu Sénégal. Doole jam doon xeexee jeex na, parce que dafa wéeru woon ci benn waay bi ñuy wax Macky Sall, mu jox ko benn poste bu tudd LONASE, mu nekk fa di yaataa yumbe, di def lu ko saf, di ut ñu koy waxal ci réseau yi. Léegi nag loolu jeex na. Da ngeen di dem ngeen focus ci seen bopp, ngeen focus ci seen liggéey. Lat Diop mënulatu la lam la mën a, même bu génnoon mënatu ko, parce que lam lim yor di leen ko jox moomu ko. Kon nag da ngeen di honnête, da ngeen di honnête di wax dëgg. Dëgg bi mooy Lat Diop ba mu saagaa Sonko da nga waroon a wax. Kon tey buñ ko saagaa da ngay wax. Mais Lat Diop baayam gënul baayu keneen, ndeyam gënul ndeyu keneen. Ngeen may ñu suñ jàmm nag, ngay joxe ay leçon de morale. Amul kii, gëmal sa bopp sa waay, gëmal sa bopp. Mën ngaa demal sa bopp, mën ngaa amal sa bopp lépp lu nit war a am, parce que yaa ngi ci yoon, xale nga maanaam, mais da ngay gëm sa bopp quoi, nga bàyyi gars yi sa waay mooy loolu de. Ñoo amoon soxla ci yow rek, te sa bu génnaatoon ngay xam ne soxlaam ci yow jeex na. Voilà, góorgóorlu la ci la ma la wax nag. Lat Diop moo njëkk a saaga, kon sëñ Bada da koo fay borom. Wasalaam.
Da nga jox hélas de.
Waa ñëwal.
Joxe hélas.
Ah déet.
Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Alors fan yii yëpp yéen a may wax naa leen expliquer mbirum élection yi, liste nationale, départementale, député yi, nan leen di calculer. Naa leen ko jéem a expliquer ci vidéo bi. Li njëkk mooy xam ngeen ne 165 députés ñoo ñu war a dem teewal ci assemblée bi. Loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko. Benn ñaareel bi mooy ñaari liste moo am, national, départemental. Ci national bi 53 députés lañ fay tibb, moo fay génn. Donc liste yëpp, parti, coalition, parti, mouvement yi nga xam ne validé nañ seen ay liste, ñoom 53 la ñuy désigner titulaire et suppléant. Ñu dem ci département yi. Département yi ñoo na 46. Ci biir 46 yi, 97 députés ñoo fa war a génn. Ni ñu koy calculer, ni ñuy déterminer département bu nekk nombre de députés bu mu war a am selon population moom la. Bu ma jëlee exemple Dakar, département de Dakar moo ëppale ay nit, moo tax 7 députés ñoo fa war a génn. Région de Dakar nag moom 18 ñoo fa war a génn, parce que ci biir am na département de Dakar, Guédiawaye, Pikine, Rufisque ak Kër Massar. Mu des na diaspora. Diaspora bi nag 15 députés ñoo fa war a génn adduna bi yëpp. Donc ci biir 15 yooyu def nañu Amérique, Océanie, donc ñaari kii yi la ñu boole, benn député moo fay génn. Am na tamit Afrique du Nord, Afrique de l'Ouest, Afrique australe, Afrique centrale. Ok, Afrique yëpp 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 7 députés ñoo fay génn. Après nag ñu dem fi nga xamante ne moo di Europe. Donc Europe, zone ENOC, donc Europe du Nord, de l'Ouest et du Centre, foofu noonu 3 députés ñoo fay génn. Après nag mu des fi nga xamante moo di Europe du Sud, foofu tamit 3 députés. Donc boo additionné lépp mu jox la 15. Donc 15 plus 97 plus 53 égale 165. Donc loolu j'espère que comprendre ngeen ko. Léegi nag ñu ñëw ci palin bi, nan la ñuy calculer. Ok, bu dee ci départemental yi, c'est simple. Au niveau des départements, ki ëppale moo gagné. Par exemple département de Dakar, amul kii moo gagné Dakar Plateau, kii moo gagné Parcelles Assainies, kii moo non non, dañuy calculer ñi voté yëpp Pastef. Par exemple ñu ne ah Pastef de boo boolee parti yëpp, coalition yëpp, moom moo ëpp li ñu ko voteel fii ci département de Dakar, mooy jël 7 yëpp raflé ko. Donc raison de plus pour que ñëpp dem voté ji en masse. Plus ñu am ñuy voté, plus muy baax ci parti bi nga xamante ne wala coalition de parti bi nga xam ne moo di Pastef. Na ngeen ko bàyyee xel bu baax a baax. C'est la même chose ci département yëpp, c'est la même chose ci diaspora bi yëpp. Plus on vote pour Pastef, plus Pastef va rafler tous les députés yi nga xamante ne ñoo nekk ci département bi. Bu dee Europe la, zone yi nga xamante ne par exemple ENOC, ñun ñëpp bu ñu ñi dépendre ci ENOC, bu ñëpp demee voté ji Pastef, Pastef day jël 3 députés yi yëpp. Comprendre ngeen? Voilà, donc loolu tamit leer na. Ñu ñëw ci liste bi gën a compliqué, muy liste nationale bi. Ni ñu koy calculer mooy dañuy xam nombre de votants yi, daal di jël loolu noonu diviser ko par 53 yi pour mën a am lu ñuy woowee quotient bi. Donc quotient bi mën na nekk 40 000, mën na nekk 50 000, mën na nekk 60 000. Yéen a koy déterminer. Plus vous allez voter, plus ce sera bon pour nous. Ok, donc par exemple ñu ne ah 50 000 voix mooy quotient bi. Donc bu ñu jëlee 50 000 voix ne mooy quotient bi, donc 50 000 voix yu nekk benn député la. Donc 500 000 voix égale 10 députés. 1 million de voix égale 20 députés. 1 million 500 000 égale 30 députés. 2 millions égale 40 députés. 2 millions 500 égale 50 députés. N'oubliez pas que élection yi ñu génn, on a gagné à 54%, soit 2 millions 400 000 ak lu teg ci ay sénégalais ñoo votel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc on peut le faire. Bu ñu nekkee par exemple 2 millions 500, on va se rapprocher le maximum possible des 50 députés ci liste bi, plus li nga xamante moo di départemental yi. Donc ma fàttali leen tamit ne il faut que ñu am li ñuy woowee 3/5 yi, maanaam majorité absolue bi nga xamante ne moo ñu mën a permettre loi yi ñu bëgg a jàllale yépp ñu mën ko jàllale sans ñu tiit, sans ñu ragal, sans am kenn ku ñu contrecarrer, sans mu am ñuy ñëw taxaw ne da ngeen di négocier ak ñun di ñu chantage, du am. Loolu nag pour mu am, il faut que ñëpp jóg, paa yi, maire yi, comme ni ñu ko defee woon ci élection présidentielle yi. Tout le monde, yow jaaykat bi, yow mi dëkk ci village bi, bu kenn tayal, dimanche 17 novembre na ñëpp dem voté ji, parce que loolu mooy déterminer. Dafa mel ni nga jox arme nit bi te dugaloo ci bal yi. Léegi nag joxe nañ arme bi le 24 mars bi ñu génn, des na ñu dugal bal yi ci biir arme bi le 17 novembre 2024, mu des tiré pan.
Le 17. Le 17. Le 17.
Le 17.
Muy le 17.
Le 17.
17.
17 Sénégal la.
Le 17 bi.
Le 17. Le 17.
17.
Le 17.
Le 17 la. Le 17 mooy.
Le 17.
17 boobu noonu.
La date des élections législatives est ainsi fixée au dimanche 17 novembre 2024.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.